Salaamaaleykum, maa ngi tudd Adja Niang, maa ngi dëkk Touba. Dama amoon benn problème ak ku ñuy wax Sëñ Assane Mbacké. Dañu amoon doom, mais daf ko bañ. Ñu ngi xamante ci président élection présidentielle bi daaw yi 2019, daf doon ñëw kër ga. Après ci loolu si lañ xamante, parce que temps boobu maa ngi amoon benn idée ubbi benn boutique prêt-à-porter pour jaay ci ay yére yu jigéen. Après sama xel ne naa ko wax, peut-être moom na ci mën a jàpp. Après ci laa ko wax ci noonu. Après mu ne ma garaawul, léegi ñaata ngay soxla? Ma ni ko un wala un 500 wala deux. Mu ne ma amul problème. Diggante boobu mu dem fi Dakar, 1 million 500 wala 2 millions. Mu ne ma garaawul. Diggante boobu mu dem ci Dakar, mais teewul ñu ngi woon déggante. Après mu ñëw, mu ne ma maa ngi Touba léegi, est-ce que dañ mën a gisee comme ça ñu xool finance bi muy demee, financement bi muy demee. Waaw, ci loolu nag après ñëwul ci kër gi, ci buntu kër bi la taxaw. Après ci ñu ma wàcc fekk ko ci otoom. Après bi ma commencé wax loolu, mu ne ma waa loolu mën naa nekk, mais man sax fan yëpp maa ngi bëggoon sa numéro ndax dama am cofeel ci yow depuis ma gis la, te bëgguma caaxaan, tànk caaxaan taxu maa jóg. Après mu ne ma su fekkee ne d'accord nga, dama laa bëgg a takk ñaareel. Après ci loolu ma jàpp ni li muy wax dëgg la ci moom, parce que benn responsable la, ñaar yaakaar naa duma def lu ma metti. Après ma nangu ko loolu, ñu nekk ci diggante boobu tamit demaan na fi Dakar, ñu déggante, mais wax na ma trois fois ci déggante boobu ne ma xanaa su ma ñëwee Touba di nga ma seet. Ma koy tooñ naan ko loolu est-ce que daganal nga ko? Après ci la mel ne lu gis boppam daal ma yow sa njort dafa ñaaw, parce que su ma la waxee ñëw seet ko sa kër, c'est parce que mun ma ñëw foofu te kilifa laa, mun ma dem ci mbedd bi du taxaw ci mbedd bi, loolu moo tax. D'accord, ma kii ma gëm loolu. Après ñu commencé nekk ci loolu, ci kaw ànd boobu ñu doon ànd, ci la doom bi sosu. Au début nangu woon na ko ba nangu woon ma jox xaalis pour ma yàq ko. Léegi bi mu xamee ne dama ëmb, daf ni ma léegi dinaa ko yàq, parce que boobu màggal mi ngi jub si woon, mu ne daf ma bëgg a takk si màggal bi, te su fekkee ak ëmb bi loolu du mën a nekk. Mu jox ma xaalis, yàqu ma ko. Mu jox ma 150 000, yàqu ma ko, mais dafa foogoon ne moom, pour moom peut-être dafa jàpp ne yàq naa ko. Ma toog 4 mois, après ma envoyé ko message, ma ne ko mbi dañul. Mu woo ma, mu ne ma lan nga wax? Ma ne ko xanaa gisoo kii bi, message bi? Après mu commencé naa ma yow danga may fontoo, ñu ma woo maa wax loolu ak kii, commencé yuux foofu, daal di coupé. Si ngoon bi ma envoyé ko message vocal. Après ma ne ko sa réaction wu sànq de jaaxal na ma te xaaruma woon foofu. Mu commencé ne ma yow doo taxawaal ci àll bi, après nga ñëw ne ma maa jur doom bi, su fekkee da nga bëgg lekk sama xaalis, man mënoo ma chantage, mënoo lekk sama xaalis, lekk sama xaalis yombuwul noonu. Xale bi nag fii ba ñu war buufi bi juruma ko, du sama doom. Après ma supprimer message yi parce que bëgguma woon nit dox ba gis ko. Léegi bi ko suñu waa kër yëgee, sama yaay woon na ko, mu weddi ne musuma xam, musuma jox xaalis, musuma dig ne daf may takk. Après ñu bàyyi noonu.
Ba léegi waxu ci dara, waxu ci xale bi dara, nu mu ci wax dara. Fan yi passé nag, yàggul dara, yónnee naa ko benn message ak benn mbokkam, parce que moom su ma ko woowee du jël. Depuis boobu su ma ko woowee du jël, su ma ko envoyé message noonu tamit. Ci laa ko message benn mbokkam, ma wax ko ne ko man instant bi sonn naa ci xaar bi, parce que woo naa ko ci sutura ba sonn, nu mu ta wuyu. Léegi nag su fekkee mënu reconnaître doomam ci sutura, mu yor ko, ndax man mënu ma ko yor, yor xale dafa métti te ba liggéeyu ma, dañ ma ci jàppale rek, te tamit dañ ma ci seetaan tamit. Man naa dem ci média bi. Peut-être loolu moo tax xëy na dafa jot ci audio boobu moo ko envoyé, dañ ko envoyé peut-être ci ay bi ma ko ki ma ko envoyé ci guddi laa ko envoyé. Ma xëy ay 14 heures, am benn numéro bu ma woo, bu ma envoyé message, di ma menacé ci ay photo, mu ne dafa yor sama vidéo. Te vidéo boobu avant yi yëpp, fan yële passé, benn nijaayam junjoon na ko, koo xam ne doon dama jàppale ci affaire bi. Léegi dafa bëgg a teg sama gémmiñ, loolu moo tax mu génnee vidéo bi pour man ma noppi. Vidéo intime la man ak moom, moom moo ko filmé ci téléphone am, loolu leer na.
Kon vidéo yi da koy utiliser pour di la menacer ak di la chantage pour bañ nga wax ak ñeneen.
Waaw, loolu la bëgg ci.
Waxee ko noonu, répété ko.
Vidéo bi daf ko utiliser pour dima ci chantage, pour ma noppi ka wax ne bañ a waxate lu jëm ci moom ak doom ji bi ma comme ni ma noppi ci 6 mois yi nga xamante ni boobaag léegi daanaka waxuma ci dara. Te xale bi instant mi ngi ci sixième mois, te boobu ba léegi doxu ci benn tànk, parce que maa ngi ko doon déglu peut-être mu reculer ci lu mu nekk, mais dafa mel ni reculer wu ci. Bi ma ko xamalee na ko nag dinaa dem ci média bi, ci la ma envoyé, ci ma numéro Tigo boobu envoyé ba vidéo yi. Te man wóor na ma ne vidéo yi moom moo ko jël, moo ko filmé. Boo ko xoolee ci téléphone am fekk ko ci ay vidéo am la. Plainte bi tamit plainte naa ko, ñëwul. Woo nañ ko, mu ne leen nekkuma fi, maa ngi Dakar. Ñu ne ko kañ nga ñëw? Mu ne leen lundi. Mu ne ko lundi soo ñëwee mardi 16 heures nga ñëw, parce que dafa am dossier mardi. Man tamit bi mu coupé, ñu ne ma mardi nga ñëw 16 heures. Ma dem 15 heures ba 17 heures ñëwul. Ñu woo ko ci même numéro bi ñu ko woowoon, di jot boîte vocale, insisté ba sonn, jot boîte vocale. Après laa dégg ñu ne ma génn, nekkul Sénégal. Même bi may am doom sax fekk ko fi. Non, kenn jàppalewu ma ci, parce que peut-être ñoom kenn du ci kenn koo xamante ni dina toog ba xalaat ne peut-être dinaa war a soxla dara ci xale bi. Ñoom dañuy fàtte ne sax peut-être ne yor naa kii quoi, yor naa doom wala am na lu ci war.
Tey jii nii yow lan nga bëgg ci moom?
Li ma soxla ci moom mooy mu reconnaître xale bi. Moo xam da koy def ci sutura, moo xam da koy def ñëpp dégg ko, man loolu sama yoon newu ci. Li ma soxla rek moom mooy mu reconnaître doom, li war ci moom mu def ko, parce que xale bi tamit dafa am droit am papa, dafa war a jàngi te amul benn kayit. Instant bi mu juddoo ba léegi mu wutal benn kayit. Moo bëgg mu reconnaître ko, di war ci moom yëpp mu def ko, moo xam nag ci nu mu koy jaarale. Déjà santam laa ko jox, sant Mbàkke laa ko jox. Bu reconnaître yëpp, man moom bañuma ci dara ba keroog muy reconnaître.
Actuellement charge bi dafa diis yow, charge xale bi.
Dafa dis trop te demagul fenn 6 mois déjà, mais.
Da ngay répété ko charge xale bi.
Déjà charge xale bi dafa diis te demagul fenn, parce que 6 mois la am, ñu ngi ci sixième mois sax laay wax, mais dafa diis. Imaginer nga war a yor xale mu war a màgg, war a dem jàngi ak leneen ak leneen loo xam ne kenn mënu koo boole, dafa metti te liggéeyum dañ ma ci jàppale rek, sinon du dox. Loolu tamit mënu ma ko continuer.
Mosul proposé di la jéem a jox xaalis pour nga noppi wala affaire yooyu, wala moom arme chantage beeg menacé rek lay utiliser?
Non, musuma Proposé xaalis, musuma proposé xaalis.
Kon yow daal yaa ngi dëgg ni projet kii mariage bi mu sëy takk bi mu la digoon, loolu lépp dara amu ci woon, dafa la bëggoon rek am lu mu bëgg après pare.
Dara amu ci woon, daf ma doon nax rek, daf ma doon daf ma peut-être daf ma xemmee moom, loolu laa ko mën a tuddee, parce que bu ma xamee ne dama bu fexe na ba nu mu fexee ma dindi ëmb bi la bëggoon te dañu. Mais man moom gëmoon naa ko, wax dëgg Yàlla, amoon naa njort ne dina ma takk, parce que loolu la ma wax. Te man tamit yaakaaruma ko woon fii, xaarewuma ko woon fii quoi. Sama mag bu góor bi moom xam na ko bu baax, xam na ko, mais nanguwu cee dox dara. Moom tamit bu mu jógee affaire bi, au lieu mu woo ko, dafa xaar waa ji woo ko, waa ji woo ko, weddi weddi ba doyal. Moom tamit comme dégg na nit ñi wax, mu gëm loolu, yamu ji da ko dëggal comme ni nga ko wax que man tamit peut-être juuma, parce que lii mooy loolu, li gëm na li waa kër gi di wax daal. Boobaak léegi moom tamit doxaatu ci benn tànku jéego, daf ma ci seetaan carrément. On dirait que ne kee la gën a gëm ko man mi rakkam.
Ñaata at nga?
96 laa judd. Non, doon naa jàng mais bàyyi na cinquième.